Wax dëgg la, ñun dañoo am gàcce bi ñu déggee Omar Sow, conseiller du président de la République, yëkkati kàddu yooyu. Heureusement, gàcce du rayee ci mim réew. Bu gàcce doon rayee, du nekk responsable politique parti au pouvoir, de surcroît nekk conseiller président de la République, mbas mi gane si ci biir commune am, mu daw làqu on ne sait où. Nit ñi nekk ci terrain bi di xeex, ànd ak maire, ànd ak tous les acteurs communautaires, muy chef de quartier yi, muy bàjjenu gox, muy relais communautaire, muy jeunes yi, muy étudiants yi, muy benjamin yi, muy troisième âge, muy association yi. May profité ci antenne bi di leen ci gërëm, di leen sant ci seen taxawaay. Ñu am taxawaay bu ama am solo ba xeex Covid bi. Yeumbeul Sud bokk na ci commune yi nga xam ne amoon na ko ba jaaxle, xeex ko ba mu jeex. Loolu mérite la boo xam ne bi askanu Yëmbal yépp ñoom ñoo ko moom. Benn nit jóge fële xalab boobu effort, xalab boobu liggéey bi nga xam ne ñi ma lim ñëpp boole nañ ko liggéey ba mbas mi jóge fi, di wax ni mi ngi doog a ñëw jàpp ci xeex bi, indi quelques saaku ceebam ak quelques cartons diwlinam, séddale ko ay militants ak ay mbokkam, ne dafay jàpp ci xeex bi. Jàpp naa ni gàcce bu doon reyee kooku du ñu wax sax ay waxam. Kon li am solo ba am solo rek mooy moom xamul, waaye dinaa ko tontu, xamal ko mesures yi nga xam ne maire jël na ko. Waa kër docteur, saa yu ñu joxee ay digle, maire jël la ay mesures pour gunge digle yooyu. Ba ñu demee ba wax ne mbas mi buggul mbooloo daje, lépp lu nekkoon ci agenda am, ci ay programme, da ko annulé ba ci 8 mars bi. Te ku ne xam ne 8 mars, monsieur le maire Bara Gaye ni mu ko fonkee, ndax moom moo koy may mu mën a célébrer ay jigéenu commune. Mu jóge ci jël ak acte administratif, daal di tëj bépp bërëb boo xam ne aju na ci commune bi, muy maison communautaire, muy maison de la femme, muy centre polyvalent, muy espace public yi, muy terrain de football yi xale di daje di football, mu tëjlu ko. Loolu nekk ay mesures fortes yoo xam ne yi jël na ko. Bi waa kër docteur demee ba ni dañu war a renforcer cet gi, mu jënd ay gel hydroalcool yu am solo yu bari, dugal ko ci poste de santé yi, dugal ko ci case de santé yi, ci maison communautaire, maison de la femme, ci jàkka yi, ndax jamono yooyu tëjuguñu woon jumaa yi. Loolu pour renforcer cet gi. Bu ñu demee ba wax ni nit ñi dañoo war a toog wala boog ñu éviter déplacement yi, seetlu na ni taalibe yi nekk ci mbedd mi dañuy yokk risque yi. Moo taxoon mu jëloon lu toll ci 15 tonnes de riz, boole kook suukar ak diwlin, jox ko 56 daara ngir xale yi mën a toog, déplacement yi wàññeeku. Waaye tamit mu tombeek Pâques, mu jàppale ci 200 familles chrétiennes pour ñu mën a célébrer seen Pâques. Ba ñu demee ba toll ci nag ni waa kër docteur ni dañu war a sol ay masque, mu teg programme bu ñu tuddee Un Yeumbeullois un masque, am ci objectif def ci 120 000 masques. Ci biir loolu mu woo ci tailleuru Yëmbal yi. May profité ci antenne bi également di leen sant, di leen gërëm ci wuy si bi ñu wuy si monsieur le maire, indi lu tolloog 20 machine, ñu transformé salle de délibération bi nga xam ni baatu askanu Yeumbeul Sud fii lañ koy waxtaanee, ñu transformé ko mu nekk atelier, nit ñi di fi defar ay masques. Ba keroog le 7 mai bi ñu jógee, ñu génnee 40 000 masques, teg ko ci loxoy délégué de quartier yi nga xam ne ñoom ñoo jiite les sous comité de quartier. Ñu war ci ànd ak le comité de riposte communal bi nga xam ne monsieur le maire teg na ko, mu koy jàppale ci xeex bi pour ñu distribuer ko askan bi. Bi ñu jógee ci loolu, am na 2000 masques yoo xam ni jox nañ ko tamit le conseil municipal. Entre temps, li ñu fi génnee ci ay masques dugal ko ci askan bi tamit mat na 20 000. Donc loolu mooy action yi nga xam ne à chaque fois. Tey maison fii nga xam ne ñun fii lañ nekk, muy mairie bi, ñi fi daan liggéeyee, ñi ci ëpp dañ leen a wàññi. Bu doon 100, ñett juróomi ñoom ñoo fi des di liggéey. Loolu yëpp pour nit ñi mën a toog seen kër, mën a moytandiku feebar bi. Donc action yi du jeex. Waxaalewu ma nag action yi nga xam ne mën nañ ko ci quartier bi nga xam ne foofu la mbas mi feeñoon, ñu góorgóorlu ak acteurs yi ma lim yëpp, fexe ba contenir foofu feebar bi ba ñu daan ko fa. Ndax tey fii ñuy waxee, Yëmbal amoon na 15 cas, tey amatul benn cas. Kon ndam loolu ndamu askanu Yëmbal la. Képp ku ko xalab, xalab nga askanu Yëmbal. Boobu fan la nekkoon Omar Sow bi nit ñi di dajale seen doole di dem di xeex mbir mi ci quartier boobu? Def nañ fa ay opération de saupoudrage, distribuer nañ fa ay masques, distribuer nañ fa ay kit d'hygiène, ñun ak ñeneen yeneen i organisation yoo xam ne ñoo fi nekk. Boobu gisuñu ko. Kon doo bàyyi ba askan bi liggéey ba am ndam lu mel nii nga génn di xalab, ndax moment bii nekkul ci loolu. Ndax nag damay remarqué ni, wax dëgg Yàlla, li ma doon wax sànq rek ci tubaab, c'est un mauvais élève, maanaam toppandoo sax munu ko. Ndax bu mënoon a toppandoo, dina toppandoo président de la République bi nga xam ne moom moo koy conseillé. Keroog le 2 mars bi nga xam ne bi mbas mi dugg si na ci réew mi, président de la République dafa woo toutes les forces vives, woo askan bi yëpp pour ñu ñëw jàppale ko. Ñëpp nag ñëw sans exception, ñëw dimbali ko ci taxawaay. Loolu moo ko may tey mu mën a gérer mbas mi ci teyu bakkanam. Lépp lu mu ci jël comme dogal, ñëpp jàppale ko ci, parti au pouvoir comme opposition. Loolu moo ko may tey mu mën a gouverner par ordonnance. Loolu nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñun suñu génération mosuñu ko sax dégg, wala ba muy am boobu ñun ay xale la ñu xamuñu woon dara. Kon cër boobu yëpp bu ko réew mi tegee ci loxo président de la République, Du jëmm ji, mais institution bi muy représenté la. Appel boobu président de la République defoon, appel bu mel noonu la monsieur le maire Bara Gaye def fii le 8 avril bi nga xam ne bii mbas mi dugg si na ci biir commune boobu. Fan la nekkoon? Bu mënoon a toppandoo rek, waroon naa mën a ñëw jàpp ci xeex bi, parce que nag nekkatul xeexu Bara Gaye, nekkatul xeexu kenn, xeexu askan bi la ngir mbas mi jóge ci Yëmbal. Waaye ndokk ba ñëwul, waaye teewul waa Yëmbal dajaloo nañu autour du maire, xeex ba jëlee fi mbas mi. Kon loolu victoire bu am solo la. Leneen li mooy fi may daanelee, wane na fi ko ñor, ndax ba muy lim, lim na ba lim Fuuta, c'est bien, lim na ba lim Xoore Fondé, ñooñu defal nañ seen askan, c'est bien, loolu xam na ko parce que loolu la gëstu, looloo ko ñor. Mais bu ko Yëmbal ñoroon, dina xam li may wax yépp, ndax lii may wax Yëmbal waa boo ci dab wax ko mu wax la ne lii moom la ñu liggéey fii ci biir commune bi. Kon na defaraat taxawaayam, mbir mi du caaxaan. May lancé waat appel askanu Yëmbal: xeex nañ mbir mi ba mu jóge fi, waaye jóge gu fi. Li tax jóge gu fi mooy benn cas bu desee ci biir Sénégal, nañu xam ne muccaguñu. Benn cas bu desee ci àdduna bi, nañ xam ne muccaguñu. Kon tey jii la taxawaay gën a war a dëgër. Kon du ñu bàyyi kenn du ñu divertir ci lenn. Nañu eggale suñu xeex bi ñu nekkoon ci confection de masques yi, ci distribution de kits yi, ci respecter les mesures barrières, ci wàññi déplacement yu mënul ñàkk, et cetera, et cetera. Kenn ku ne xam na mesures yi. Ñu ngi soññaat comme ni ko monsieur le maire Bara Gaye di defee chaque fois askan Yeumbeul Sud pour ñu bàyyi si xel.